Tam jéggi dayoo lool. Mu ciy santal sëriñ bi taalibe yi, di santal taalibe yi sëriñ bi. Sëriñ Fallou Seck, sëriñ Nabi Gaaj ñu doon wax léegi, sëriñ bi wax na ne yëg na mbégte mu rëy ci kàddu yi nga jàllale. Sëriñ Nabi, sëriñ bi wax na ne naa la wax ne yëg na ak diis ci kàddu yi ak bànneex li muy tënku tënku, waaye mat na sëkk. Kon nee na sant na bu baax a baax. Cheikh Mamadou Fadilou Seck, sëriñ bi wax na ne moom it am na mbégte di sant bu baax a baax a baax, di leen santal sëriñ Fallu bi it nag, di am mbégte lool di ko seereel sëriñ bi. Waaw, sëriñ Fallou Seck, sëriñ bi wax na ne naa la wax ne nga jottali mboolem ñi nga àndal liggéey bi ay cant ki ñaan ak i ngërëm yoo xam ne ci làmmiñu sëriñ Abdou Baraka la ko waxee. Sëriñ bi wax na ma it ne bépp barab bu nekk lan fa tudd tudd sëriñ Tuubaa moo koy sëriñ ba. Bi mu fi nekkalee jëmmi sëriñ bi fi mu toog nii ba noppi, waaye ci barab bi ki nga xam ne moom bu ñu tudd sëriñ bi moom la, ci moom lañ koy jaar, muy sëriñ Diouf. Sëriñ bi nee na mu ngi lay jottali ay cant yu bàyyi ko ci sëriñ ba ak ñaan ak nuyoo ak sëriñ Ilimaan, sëriñ Xaadim Touré. Sëriñ daal di sant bu baax a baax, di am mbégte lool ci tatagal gi ak dalal gi ak yaatu gi, di leen jéggul yi jamono ju xat ji ak ni ngeen bàyyi yitte yi. Yéen ñi nga xam ne sëriñ bi wax na ne it nee na yéen mooy seen bunt ci sëriñ bi, nee na dugalaat na ay kàddu cantam ak i nuyoom ak i ñaanam yëpp ci biir. Bu tuddoo sëriñ Xaadim Touré rek mi nga xam ne mooy imaam bi, nga xam ne bu ñu tudd kër sëriñ Tuubaa da faaw ñu tuddaale ko, nee na ñëpp dugal nañ ci biir cant googu ak ñaan googu yi. Sëriñ Nabi, sëriñ bi wax na ne kàddu yi nga wax matal na matal goo xam ne lépp duggaale na ci, kon nee na sant na bu baax a baax. Xanaa rek di yeesalaat ak soññee goo xam ne sëriñ bi dafa wax ne Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi danaan wax ne képp ku ñuy tudd di ma tudd foo nekk, ña nga fa fekk tan di ma tuddoo, bu mu ma gisoon la ma leen di wax na nga ma leen ko waxal, la ma leen di tere na nga ma leen ko tereel, bu boobaa lu leen jox lekk leen maa leen ko may. Cheikh Khadim moo ko daan wax sëriñ bi. Kon nee na di kàddu sëriñ bi yooyu nee na di soññaat bokk taalibe bi yëpp ci ñu gën a góorgóorluwaat ci daggewaat suñu pas-pas ci liggéey Cheikhul Khadim bii nga xam ne amuñu lu moom, di suñu njariñu tey ak ëllëg. Fépp fu waay nekk lan fa tudd di ko tuddee sëriñ bi, moo xam ab daayira la, moo xam daara la, moo xam ab fédération la, moo xam lu mën a doon, waaye di ko tudd di ci tudd Cheikhul Khadim. Sëriñ bi nee na mi ngi sukkandiku ci kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak kàddu Cheikh Abdou Baraka mi nga xam ne mooy bunt moo fi jëm sëriñ Fallilu, di digal fépp waay nekk, muy mag muy ndaw, muy góor muy jigéen, fépp fii tudd liggéeyu sëriñ bi bu ko ci kenn mën ci dara. Loolu mooy suñu ndimbalu tey ak ëllëg, ndax xam nañ ne lépp am njariñ, waaye li ëpp njariñ fii ak ëllëg yow mooy di xëy ak a gontu, te xëy na gontu ba ñu di ko askanale Seexul Xadiim. Li ñu tuddee liggéeyal Sëriñ Tuubaa sax buñ ko mënoon wax danaan amul, ndax man amila saalihan fa li nafsihi, man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayyiba. Kon li waay def, muy góor muy jigéen muy ku mën a doon, yaa ko moom, yaa ko jariñoo bu dee fii, bu dee ëllëg nga ko soxla woon it boo demee yaa ko jariñoo. Kon liggéeyal sëriñ bi buñ koy wax, la sëñ bi wax ne moom lañ jàpp ne mooy liggéeyal sëñ bi, ka ngay liggéeyal te bëgg mu bëgg ca liggéey ba, da ngay dàkk la mu bëggoon nga di ko defal.
Gis nañ fii sax ne ñi nga xam ne ñooy joxe li ñuy tuddee ay cadeau te di jox, moo xam ci àdduna la jëm, moo xam ci leneen la jëm, waaye tudd na cadeau rek, bu boobaa da nga koy tuddee li ñuy tuddee, da nga koy def li ñuy tuddee surprise. Mooy da nga di jëlu kees def ca dara loo xam ne jàpp nga ne ka nga koy yóbbu, bu ko ubbee dana doon mbetteel ci moom, ndax rëy, ndax loola la bëgg. Benn nga laaj ko jege diw lu mu gën a bëgg, wala loo yaakaar ne bu ko defee dana bëgg. Bu la ko waxee bëgg na nangam, nga dem wuti loola def ko fi barab, tëj ko, ñëw bette ko. Bu ko ubbee tëxal joojee fit way def loolaay sa ndimbal ci moom. Kon dañoo yaakaar ne nag ñun suñ li ñu tuddee cadeau, bu dee ñun ñu di ko def te bu suñ bi ne.